Créer lépp juste pour buzz, au lieu sa mbokk yi di jugaat di révolté wu. Pour man, den war a jël criticisme bu positivement, comme ni suma mbokk yi teewee, xam nga, bàjjen yi teew. Bàjjen yi teew, loolu dafa am solo. Bàyyil di ma woo su ma nekkee live. Soo ma woowee, dama koy wuyu ci kaw de. Ba mbokk yi teew, bien vrai que naxante be camouflé bi bari na ci suma xew bi, geste yu dëgguwuy li aussi bari na ci suma xew bi. Man dem dama doon takk jabar, mais li ci am solo rek ci man Cheikh Ahmed Cissé, pour ma xam ko, mooy waxal neen ma lu nekk. Suma ay goro yëg neen ko, suma ex goro yëg neen ko, suma ex femme yëg na ko. Importance bi du suma mbokk yi ak taal live ak attaqué, riposté, xam nga, ñi di ma bindal doxalal ak dëbbal dëkk bi di ma jay. Non, réponse bi par temps la, ndax li ngeen ma waxal ci internet bi mu ngi fi, maa ngi koy liir di ko dégg, te vidéo yi du deñ. Mais dama war a góorgóorlu man Cheikh Ahmed. Ba tey ñi toogoon seen live yi lañ ma waxal yépp, ma dem ba du am, ma téye suma jabar, wax ko dëgg. Suma goro yi bañoon mujj nawloo ma ba bëgg ma ba mujj def ma doom. Lii mooy bii bi actuellement, mais du négocier, du waxtaan, du uti ñu ma xeexal, parce que nga jëm ci xare ki ne la moo ne sëy xare la, saa yoo ci juree doom jëm neen la. Sëy dafa métti, neen góorgóorlu, sëy ndamal jekk la. Li la wéyoon. Su ma jëmee ci sëy, kàddu jiitu ma, wareef gi mooy tontu ci jëf, ndax waxkat bi moom làmmiñam rek la am. Wax na lu ñaaw ba pare, mënatuñ koo defar ba wax ji rafet, mu ngi fa. Te yéen ñi ma waxal, réccuwu leen, tuubu leen, jéggalu leen, retiré wu leen propos yi. Kon li ngeen wax mu ngi ci internet bi te digital la. Fi léegi 10 ans wax ji day ñëwaat taxaw. Danaa fexe ba waxkat boobu noonu wax ci man Cheikh Ahmed, ci suma ngoro gi, suma sëy bu rëy bii àdduna yépp di joobee, dinaa fexe ba bu ëllëgee waxkat bi bu mu am dëgg ci man, ci jikko ju rafet, ci wax dëgg, ci ñu bañ maa woo ci ay plainte, ñu ne ah, waxoon nañ ne Cheikh Ahmed Cissé dóorkat la de, foo wan naay na la. Lii rek mooy bii bi. Kon yéen ñi wax ci suma sëy bi yëpp, kàddu yi dégg naa ko, la ngeen wax yëpp dégg naa ko, mais tontu bi jëf la, te man maa am droit wu jëf. Maulana Alhaji Cheikh Omar Touré radiyallahu anhu dafa wax mu ne àddina ñaari cër la, bii yow, bii nit ñi. Mu ne nit ñi seen cër mooy wax, yow sa cër mooy jëf, jëfal. Kon waxkat yi wax nen ne man duma téye jabar, ah, suma ex jabar dama ko doon dóor, licence su pêche dama cee bokk, fenkat laa, jaxasekat laa, ci dëkk bi laay nekk, homme d'affaires yaa ma ngemm, ma nekk seen pion, buzz a tax ma takk jabar, wala kayiti Amérique laa bëgg. Léegi wax yëpp suñ ko waxee nag, man dama ci am part de responsabilité. Responsabilité bi mooy est-ce que sëy bi dina yàgg? Responsabilité bi mooy bis mbokki suma jabar yi bañee, yaay ji ànd ak doom ji ci lim bëgg ba ma takk ko man Cheikh Ahmed, ndax dinaa ko téye, ndax dinaa sagal yaay ji? Te loolu temps rek mooy justifier c'est vrai ou faux. Maanaam wax jeex na. Waaw, ku ma dégg dégg nga ma, ku ma déggu déggu ma. Démb maa ngi dégg benn coow la wala du coow, muy live Rox. Mu wax mu ne li Mame Ndiaye Savon defoon Paris, taxaw ak jigéen, waxal ko lu baax, waxal ko lu neex, Defaale pub, maa koy jaay diw, maay ainsi de suite. Rox mu ne loolu rafetul. Lan moo tax rafetul? Mu ne parce que woykat bi, zikarkat bi, ale xawma booy boobu daf doon doxaan bébé Eva, trahir ko, takk moroomu jigéenam, te bébé Eva xaritu Maam Njaay la. Donc maam warta dem Paris fekk kiñ trahir ngir bébé Eva muy waxtaan ak moom di ko kaf bay jàllale kàddu. Rox mu ne loolu rafetul ci gis-gisam ak dëgg-dëggam quoi, moom ni mu comprendre, pour moom loolu rafetul. Mu ñaawlu loolu ci façon am, maam génn tontu ko. Ok, man suma gis-gis ci loolu mooy doxaan du sunna, takk sunna la. Kañ doon doxaan, kañ takk ko ëpp valeur ci lislaam, ndax lii lu daganut la, lii lu dagan la ci baatu takk ak doxaan. Beneen ba ca des, bu fekkee ne ñaar ñi xarit leen woon, daan ànd, daan demalante, daan ñëwalante, ñu dem ba jamono demalanteetuñ, ñëwlanteetuñu. Kon am na lu ñu war a mën a régler ci suuf ka la ca kaw. Mais Rox, su maam waxee ci yow, pour man mën ngeen a waxtaan ci suuf ka bañ a tontuwante ci internet, parce que yéen a bokk Pikine te yàgg na la défendre, yàgg na wax ci yow. Te coow lii bu jógee mën nga doon perdant bi ka Rox. Donc en tant que businessman wala business woman, suma xalaat mooy loolu du coow looy gañe, laisse tomber. Ci àddina nit ku mën a doon dangay tànn kan ngay tontu ak kan nga dul tontu, lan ngay tontu ak lan nga dul tontu, kan moo jar xeex ak kan moo jarta xeex. Loolu bu ko nit ki xàmmee rek ça va aller, waaye bu ko nit ki xàmmeewul rek du baax. Loolu dafay baax nit ki xàmmeel ko boppam. Te maam noo mun a mel ak loo mën a am, am na ñu la bëgg ba pare, te Rox ci ñu la bëgg la bokk. Te ay jigéen ngeen, jigéen ñi dañu war a jàppalante, téewante, nekk benn ngir mu doon doole jigéen. Kon yal na Yàlla dajale jigéenu Sénégal yépp ci benn balansoor ngir naaj bi bañ leen a sonnal, taw bi bañ leen a sonnal, parce que loolu rek mooy liy jëriñ. Am na benn néew ju doole boo xam ne am na néew ju doole boo xam ne Jóob si la amal problème. Ci mbirum suuf Waa ji mu ngi ci kaso bi, Jóob si mu ngi ci biti. Lu jar a bàyyi xel la, parce que ñi am doole war neen di sóoraale ñi amul doole. Te su fekkee ne Sénégal ku am doole jaay doole ki amul doole, mbir mi du baax. Waaye tamit neen di sóoraale ne mën nga ñàkk doole ba pare joteeg boroom doole te fekk yaa ko tooñ. Loolu mën na nekk.